Dafa mel ni kon jort nañu ni ñeenti projet yi daal fas yéene nañ ko fa waxtaane.
Waaw, bépp effort bu ñu def rek ci xeex li nga xamante ni moo di corruption, ñu naan ko ger, loolu mënuñ lu dul tàcc, parce que bokk na ci depuis indépendance ba tey lu gën a tardeel ci suñu économie. Comme li ñuy wax, dañuy wax naan sax souvent politique ascenseur social, ascension ascenseur social la. Dafa mel ni boo bëggee wërsëg bu gaaw, dañaan dugal ci politique, mais buñ ko yemee rek ci politique yi. Parce que ci administration bi bëri na corruption, vous voyez, ci yenn corps yi, pour ne pas stigmatiser. Léegi nag nguur gu nga xamante ne ñoo fi nekk tey, bu ñu bëggee def ay réformes pour gën a joyantil xeexum corruption, mënuñ dul tàccu. Mais Mame Mbaye, dama def ne yàq war na jël gan nag, dégg nga. Xam nga mbaxane kenn du ko natt ci ëkk te bopp na jon. Ousmane Sonko bi muy nekk opposition, li mu daan gën a kaas mooy le fait que inspecteur général d'État ñoo bu ñu defee réforme ba pare, dafa mel ni foog ki nga xamante ni moo di président de la République wala en tout cas nguur gi, exécutif bi, ñu yeewi leen, bu ko defee ñu mën a jot ci rapport yi. Mais pour man réforme yooyu la ñu leen di xaar. Xam nga boobu ba tey maa ngi la koy wax, heure bu ñu waxee corruption, ana coowal Covid bi ñu doon wax naan ay 1000 milliards ak yooyu? Est-ce que ba tey génne nañ la 2 milliards yoo xam ne dañ ne lii ci coowal Covid bi lañ ko récupéré? Yow nga gis ko, xam nga gisoo ko ba tey. Kon bu ñu tànqal, nañ def ay réformes, parce que pour man fii urgence bi, xam nga mooy leen, ils sont là depuis presque 17 mois, mooy paaxu sàcc yi ñu fatt ko. Mais yow yaa ngi traqué ay sàcc alors que ba tey des gens ont la possibilité de voler. Ci administration bi xam nañ ñu tuddee li may tuddee toujours les niches corruptogènes, fan la nit ñi di sàccee xaalis. Mais yooyu sakk ko. Léegi nag bu fekkente ne yow kii nga xamante ne moo di Jean Michel Sène nekk ASER, dafa am lu ñu ko joxoon njiraan topp ko, nga yëkkati loxoom di ko setal, te yow doo magistrat, doo procureur, doo gendarme, doo policier, loolu daf may jaaxale ci sa volonté xeex ger. Mais coowal ONAS diggante Cheikh Dieng ak Cheikh Tidiane Dièye ba tey demu ci cëng, demu ci ngaay, dañu leeral loolu, parce que lii wane ne la tey defuñ benn investissement bu am solo pour xeex inondation. Kon au moins li nga xamante ne jotoon nañ ko def sax ci ONAS, mais nañu ko leeral ñu xam. Vous voyez. Léegi nag ma jeexalee fii nii quoi, parce que on parle même d'inondation. Dama bëggoon tamit ñu def benn attention, il faut ñu alerter, profité ci li xew ci Fuuta ak ay Bakel. Fi nga xam ne daanaka dex bi dafa mel ni mi ngi bëgg a fàq. Loolu lañ ci def attention, Mambay, parce que foofu état bi war na jël ay matukaay, ñu def li nga xamante ne moo di ay lac de débordement ak ay digg pour mën a baare ndox mi. Mais boobu ba tey defaguñ ci benn effort. Dama profité rek raxaale ko ci, parce que on parle de lutte contre la corruption. J'en profite pour alerter ci cas yooyu.
Alors bokk na si lu ñu njort Mamadou Fofana war nañ ko fa waxtaane, mu di loi bi ñeel wàllum lanceur d'alerte yi. Loolu lan nga ciy xaar?
Waaw, xam nga ñoom ñoo ko fi indi wéy ne il faut ñu taxawal li nga xam ne moom mooy gën a may doole ñi nga xam te ne ni ñoom ñooy dénoncer wala ñi nga xam ne ñoom ñooy alerter. D'accord, alerter ci lan amul problème, ci yenn yi mun nañ ci d'accord, mais tamit am na ci loo xam te ne nii il faut ñu xool ko. Bu fekkee ne mbir mi jubluwaay bi moo ci ne moo di ne pour iñaanante geeg iñaanante gi gën a daanaka jaabaa jonge Sénégal, ça pose problème. Moom mooy lan? Moom mooy ma gis ne ceer mii de sama mbokk la. Mi ngi yor xaalis, ma iñaanee ko dem ne wuy ceer mee de mi ngi yor alal goo xamante ne nii sa waay ñun xamuñu fu mu jógee.
Romb kër jàmbur filmer ko.
Romb kër jàmbur. Parce que commencé woon nañ ko. Am na ci ñoo xamante ni dem nañ fi filmer kër jàmbur. Dikkaat ñëw après lan nañ def? Dañoo xam ne liñ def lu teguñu ko fenn. Donc yooyu noonu war nañ ko gën a encadrer. Loi bi dafa war a leer ci lan ngay alerter, ci lan nga mën a alerter, ak boo alerter woo ci loo xam te ni du dëglu, jubluwaay bi nekk lu dul manipuler wala pour indi nit ki jafe-jafe aussi. Mais sa waay su boobaa yan daan nañ la mën a teg. Donc loolu yëpp loi bi da ko war a mën a jël en compte pour ñu encadrer ko de telle sorte que peut-être liñ ci bëgg dinañ ko mën a am, mais mu bañ a nekk ay mbirum xeetum règlement de compte ak yenn xeetu yoo xam te ne nii sa waay du def lu dul dugal ñu ci guuta goo xam ne duñu xam kan lañ ciy
lanceur d'alerte bu mel ni Abdou Nguer, duñ ko duñ boobaa dinañ ko bàyyi ci kaso bi wala?
Déedéet, ko kay waratul toog ci kaso bi ak ñeneen ak ñeneen.
Comme lanceur d'alerte rek la ñu wax.
Bien sûr.
Ayca, ñu waxtaane ba tey ci ñaareelu trimestre bu atum 2025, rapport bi nga xam ne jot nañu ko siwal. La ñu njortoon ne moom la ñuy dajale ci koppar, jot nañu si dajale 100 boo jël 43 ba toftal ab benn. Mooy rapportu deuxième trimestre bu exécution budgétaire bi nga xam ne ministre bi ñu dénk wàllum finance jot na ko siwal. Déficit budgétaire nag la ñu nemmeeku si 588,3 milliards ci deuxième trimestre bi, ci maanaam 100 boo jël 34 yu toftal juróom-ñaar. En tout cas moo objectif ci at mi. Recette fiscale bi dañu si gis ak yokkute. Financement extérieur yi ñoom dañoo gis ne dafa wàññeeku, naka noonu it dépense d'investissement yi. Leerali ak Khalifa Ndiaye.
Rapport trimestriel bu exécution ñaareelu trimestre 2025 dal di génn, ñu ci nemmeeku croissance bu yegg ci 12 %. Loolee ci premier trimestre bi, gannaaw li ñuy exploité pétrole ak gaz. Lu ni mel tax ba nguur gi mën a dajale lépp li nga xam ne mooy recette publique, ñu xayma ko ci lu weesu 4000 milliards, muy méngoog lu weesu 43 % ci li ñu xayma woon. Recette yi ci budget général bi moom toll ci lu weesu 2200 milliards. Bile rapport nga xam ne nag way politique yi tàmbali nañ koo ŋàññ, ñu ciy nemmeeku ne dépense yu budget général bi moom dal dina weesu lu toll ci 2000 milliards. Masse salariale bi di gën di yokku, tegal na lu toll 3 % ak ñett. Bile rapport dal di fësal nag koomu Sénégal jafe-jafe yu mu nekkee ci koppar yi ñu lim yëpp, jotuñ ci benn appui budgétaire, donte ñu ngi doon xaar lu toll ci 45 milliards. Lu ni mel, 19 milliards dong lañ ci jot ci lu weesu 241 milliards ñu ko doon xaar ci njàppale goo xam ne mënoon naa jógee bitim réew. Loolee di fësal ñàkk kóolute goo xam ne partenaires financiers yi ñu ngi ko tàmbalee am ci réewum Sénégal. Situation bi ne mel gën naa sax ragallu ci weer yi ñu génn. Lu toll dong ci 10 milliards ak benn moom la ñu jot a investir ci réewu Sénégal. Loolee di méngoog 2 milliards weer bu nekk. Ci jamono jooju nag, koppar yi nga xam ne ñu ngi ko jagleel fonctionnement, loolee mu ngi toll ci 27 ci ay milliards weer wu nekk. Doxalin bii di niroog nguuru état bi dal di yor boppam bu baax, sàggane lii di investissement. Lu ni mel mën a indi ay jafe-jafe ci ëllëgu Sénégal.
Mu di rapport boo xam ne daanaka opposition bi wala ñu bëri ci askan wi ànduñu si, ndax ñu ngi gis benn Bougane Gueye Dany bu njiital Gëm Sa Bopp lay jàmbaar di xam la ni bu dee croissance la ñuy bàkkoo di trompe la, daanaka ci ay wax kese la wala ci kayit bi rek la yem, askan wi gisuñu ko.
Xam nga fii 12 % la ñu wax. Boo fàttali ko atum 2020 wala 2021, ñaari at yooyu la, mooy bi ñu lancé PAP 3 bi. Xam nga projection de croissance bi ñaata la woon? 14 %.
14 %.
Parce que exploitation pétrole ak gaz bi, xam nga, lañ doon xaar. Après ñu fomm ko, maam ñu renvoyé ko, xam nga, plusieurs fois. Bis bu ñu demee ba ne ñu ngi exploité pétrole bi rek, ñu renvoyé ko. Donc lii mënul doon lu dul conséquence su croissance bi ñuy wax exploitation pétrole bi. Maam du croissance, ñun croissant la ñu bëgg, croissant.
Ah, croissant Bi ñuy lekk quoi.
bi ñuy lekk. Voilà, mais taux de croissance boo xam ne bi nii, et puis ñu jàpp ne ba tey ci économie extravertie la jàppal loolu mooy ba tey koom-koom bi non seulement du secteur productif yi réellement ñoom ñoo koy tirer. Mbay mi doxoon, xam nga mbay mi moom nërmeelu na bu baax a baax ci loxoy Mabouba Diagne. Et puis sax foofu ma préciser, maa ngi ko dégg barki démb mu naan autosuffisance en banane. Yow gerte gi ñu la dénk ak ceeb bi, mënoo ñu ci jox li nga xam ne nii, mënoo ñu ci andil autosuffisance wala lu baax, ngay wax affaire banane.
Yootu banane.
Xam nga mooy gouvernement populiste quoi, toujours ay c'est bien beau quoi nga am ay ambition. Mais dama ne da ngay commencer par fi nga war a commencer ba pare. Gerte bi yàqu sa loxo yow Mabouba Diagne ak ceeb bi nga xam ne yaa may dégg que tey la ñu gën di importer, il faut nga joxuñ ci résultat conformément ak seen i engagement balaa ngeen di falu. Sàmm gi boo xoolee doxul, napp gi tam doxut. Et en plus que napp bi doxul, les villages côtiers lébu wala dëkk lébu yi, soo mbokk lébu yi, tey seen dëkk yi daanaka ndox mi mi ngi koy nangu parce que investissement yi ca war pour andi ay digues, comme je vous l'ai dit, pour protéger zone yooyu noonu, état bi defu ko ma mbay. Donc tey dama ne ñoom dañu doon wax affaire nationaliste, yaa may dégg que moom sa réew lii réew mi ba tey gan yi ñoom ñoo fi ëpp doole te gan warta yeewi béy. Dem nañ Turquie nag, dem Chine, ñooñu bu ñu rëndee seen maafe ñoom tamit, parce que li fa premier ministre wax ba tey dara leeru ci la mooy contrepartie bi. Te ku nekk xam nga ne muy Chine ak Turquie dara ko ñoom ak France ñoo yem, ay colon kese la ñoom tamit. Seen intérêt kese lañ fi ñëw si. Gis nañ ko ci nguuru Macky Sall. C'est vrai, y a eu des investissements, mais quelques-uns de ces investissements ont été contre-productifs. Aucun besoin économique immédiat ne l'expliquait bi ñu koy def. Loolu ñoom seen intérêt la pour enrichir ñi nga xamante ne ñoo di seen secteur privé. Mais ma ñëwaat ci sooru suñu secteur privé bi. Pendant que ay Khadim Ba Locafrique ñi ngi ci kaso bi ak yeneen mastodonte du secteur privé, yow yaa ngi dem di def loo xam ne nii dafay engraisser le secteur privé d'autres pays. Moo tax daal xam nga globalement nañ jàpp ne ren ni mu mel mooy ni daaw meloon rek. Depuis 17 mois demuñ cëng demuñ gaay et ils ont bien fait de nous sortir un plan de redressement parce que ce pays aura beaucoup régressé durant ces derniers mois.
Yaa ngi ko doon wax sànq, Mamadou Fofana, l'État vit au-dessus de ses moyens. Est-ce que loolu moom mën nañu jëmale fenn fii réew mi toll?
Oui, parce que tamit wax dëgg Yàlla, ñoom jàpp naa ne war nañu mun a wan Sénégalais ne leen kat lii nga xam ne moom mooy situation dëkk bi, te ñu ne xaalis amu fi, ñi ngi nekk quatrième sous-sol, ñu leen koy rappeler. Mais war nañ mën a wan Sénégalais ne leen kat ñun de lii ñu nekk tey jii nii dañ ko war a dund ba mu mat sëkk. Dund ba mu mat sëkk moom mooy suñu train de vie bi nga xam ne moom nañ ñu war a dundee comme état. Mais sa waay dañ koy wàññi de telle sorte que da ngeen xam ne ni ñii def nañ kat ay sacrifice ci li nga xam ne moom la ñuy woote souvent mu di le don de soi.
Mais tey bu fekkee ne da ngeen di garder les mêmes avantages, en réalité li xew moom mooy ay privilégiés kese ñoom ñoo changé, waaye privilèges yi dafa rester intact. Mais ça pose problème par rapport ak li nga xam ne moom ngeen jaayoon Sénégalais. Et tey jii nii lu ñu gis moom mooy dépense de fonctionnement.